Mais salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Mbour, salaamaaleykum mbokk internet yi. Waa, mais tey waa DK TV ñoo fi ñëwoon tey seet si woon benn ndaanaan. Añ émission bi nag ñu ngi ko gën a xamee ci art numéro 10. Tey kan moo nekk sunu numéro 10? Ñu gën koo xam ci Eka Diop mi nga xam ne tey moo dëkk fii ci Relais. Ñu ñëwoon tey nag seet si woon ko, art numéro 10 ko seet si woon, bëgg koo laaj ci aaram, bëgg koo laaj ci li nga xam ne noonu lay dundee ci famem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal àdduna ak ñoom la bokkal aar bi. Nuyu sa waa groupe, kan mooy Eka?
Waaw, Amadou Ngom, fay nañ la bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu plus particulièrement waa Mbour Géej. Mbour gi nu dëkk, defee fi sunu aar lépp. Bien vrai que defee wuñ suñu jeunesse, parce que ñun ñi ngi nekkee àllu Louga la ñu nekkoon, cercle de la jeunesse, fa la ñu jàngee sunu première séquence ci wàllum art, muy danse bi ñu doon def. Juga fa doog a ñëw fii di Mbour, eggalee fi sunu aar ci wàllum tëgg mi. Waaw, kon man it damay nuyu waa Mbour képp. Waaw, di nuyu képp koo xam te ne yaa ngi safoo Eka Diop rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu am na solo. Bu ñu jógee ci loolu, ñu bëggoon a xam Eka, aar bi ngay def tey, loo doon la tey ci say waajur wala lu ñu la jàngal la? Bëggoon nañ ci xam ay leeral.
Waaw, am li de du ndono, parce que yaakaar naa ni buñ la laajee foo bokk nga ne, buñ la laajee foo bokk nga ne ci Alaaji Pierre Diop laa soxi ko, ci Ablaye Calaw Diop laa soxi ko, ci Ajaratu Faatu Ñang laa soxi ko. Kon lii du ci ndono, mais art n'a pas de frontière. Tey ji li ndongoloo daan wax rek, waaw, su ma sañoon tey maay doon doomu yonent bi, ñu di ma woy ak di ma tëggal, waaye Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci ki ko neex. Ñun opté wuñu woon sax doon tëggkat. Waaw, sunu vision ci fecc la demoon, mais Yàlla moom mooy xool li ko neex ak nit ñi, doomu aadama yi bëggal ma seen bopp, santal ma seen bopp, lu nu am dem woowi Eka Diop. C'est pour cela moom moo tax ñu commencé di tëgg, waaye nag rëcc wuñ ci dara, waaw.
Waaw, d'accord, loolu am na solo. Mais buñ ci jógee ba tey duma la bàyyi foofu laay des ba léegi. Ma bëggoon a xam aar bii ngay def tey, fan nga ko jàngee?
Waaw, aar bi may def, bu dee wàllum aarum tëgg, ah, dama naan tefes laa ko jàngee ci Njaga Saar Mbay, ndax liñ naan lëg bu nekkee olom na ko gërëmee coy. Ñun duñu sakk jëf. Nit ki liñ naan ki la jàngal métier, ki la may soxna, ki la jàngal alxuraan, mënoo leen a fay. Te Njaga daf ci bokk ci loolu, parce que bi may ñëw tefes, bool laa doon tëgg. Man Mbuur maa fi njëkk a tëgg bool, boolu nickel yi ak weñ yi ngeen gis, pied yi nii bu amee, c'est grâce à man, parce que maa daan jël sama bool di ko ci def, di ko ci monter. Ñu dema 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 dem ba mujj gi, waaw, ma proposé ko ku ñuy wax Duudu Ngom, ne ko pourquoi pas ñu mën ko def ci sabar yi. Waaw, mu fekk si ma, ñu defar ko, affaire bi jàll ba tey ji Sénégal gépp di ko def. Kon tey loolu dama ci sant Yàlla bu baax a baax baax baax. Sabar gi nag foofu laa ko jëlee. Tey ji ma demit bay ànd ak sumay xale.
Ah, Eka, nga di ci def lu doy waar yaag sa groupe. Loolu ban secret la? Da nga cee am loo ci yokk wala da nga cee am loo ci njàmbaas wala say feemi bopp nga yor? Bëggoon nañ ci am ay leeral.
Waa, xam nga Mbuur damaa ñëw fekk leen ñuy def aar boo xamante ne tëggum sabar, maanaam dañuy ñëw rek di tëgg rek. Waaw, Tëgg rek, tëgg rek. Man ma ñëw indi suma ambiance, indi sumay parole teg. Boo xoolee sax bi may doog a commencé, am na ñoo xam te ne sax dañuy taxaw naan du tëgg, day wax rek. Mais booba dama am lu ma doon incarné ak lu ma gisoon. Te tey jii ku mënta wax it di nga ko jàngi. Waaw, ku mënta wax guddi yuñ toll di nga ko jàng, wala nga wut waxkat teg ko sa wet mu lay waxal. Waaw, mais Mbuur tey wàllum communication ci parole boo xamante ne lu ñuy wax taasu wala kebetu wala wax dafa bokk, ñetti façon la. Am na ñuy taasu, am na ñuy kebetu, am na ñuy wax, te ñu bari mënuñu koo séparer. Waaw, te loolu nag jamono yi ma koy def, ñu bari nag booba intéressé wu leen, mais fi mu ne nii nag intéressé na leen. Ku ko ci manul it yaa ngi koy jéem, waaw, di ko jéem, wala nga dem wut koo xam te ne wax rek la man, moom mu ñëw toog di la waxal. Waaw, kon tey jii nag, tey wàllum wax boobu nag bi may ñëw Mbuur dama ko indaale, parce que comme ni ma la wax rek, cercle de la jeunesse bu Louga ci ay, maa ngi nuyu à passage ñu waa Louga ci mel ne ay Demba Dieye Ndiaye, Madior Anne, parce que ay ñoom lay baddo. Waaw, bari nañ fa daal ñoo xam te ne tey jii bu ma ko fàttalikoo rek, waaw, ci noonu laa ko mën a expliquer daal. Waaw, te li may wax ça tombe bien parce que damay tudd mbirum Louga, te li may wax sama xarit ba lay dem xam na ci bu baax dara, parce que ñoo yarandoo ca Louga loo. Kon lépp loo gis rek suñ borom da cey teewal seede daal.
Waaw, mu mel ni kon suñ la déggee am na loo cof Louga, am loo cof ci Mbuur, boole kook li nga xam ne tey sa xam-xamu bopp la ak say facetu bopp. Looloo tax nga samp sa groupe. Groupe bi mënoon nañoo xam tey nan nga ko tuddee?
Waaw, bu baax.
Waaw, loolu lañ bëggoon a xam, groupe bi mooy ban groupe?
Waaw, groupe bi mooy groupe Sopp Sëñ Fallu, parce que sama lépp ci moom laa ko jiital, sama lépp ci loolu la laa ko doxee. Waaw, Sopp Sëriñ Fallu, waaw, mooy sama idole. Bañ naa ko ba ekaamu Sëriñ Fallu rek ngay dégg. Waaw, moo waral groupe Sopp Sëriñ Fallu. Te groupe bi, comme li may wax rek, Yàlla dafa def ne suñu borom bi suturaal ma, amul kuy tox, amul kuy naan. Waaw, Yàlla dimbali na ma, suturaal ma. Loolu du suma njàmbar nag, Yàllaa ma ko suturaalee ba loolu tey jii nag fu ma taxaw rek dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ci loolu laay def sax taxaw seetlu, ndax dañuy gis ne souvent booy yi nga xam ne tey ay artistes lañ di dund art, groupe boo dem dañuy fekk booy yor benn comportement boo xam ne day xaw a bizarre, ñu koy wax géwél yi. Booy boo xam ne day takk ay jaaro, xam nga, wàcc tubayam, comportement bu xaw a bizarre. Mu ñu seetlu ne yow say booy meluñu noonu, ndax dañoo gis booy bu ci nekk tey dafa correct, sañse lu rafet, daal di taxaw ci ginnaaw. Man nga ñoo présenté booy yi tey?
Waaw, mën naa la présenter booy yi, mais loolu it encore dama ciy taxaw tuuti. Du ma balaamee ki koy def, ki takk jaaroo, wàcc sa tubay, def loola saf, du ma la balaamee, ndax loo gis rek tolluwaay la. Waaw, kenn ku ci nekk ak ni nga xam te ne noonu ngay gisee, mais man giseewu ma noonu. Un artiste du question ne da ngaa war a vulgaire, un artiste du question ne da ngaa war a mën a am noonu noo xam te ne da nga koy dox ñu mën a xam ne artiste nga. Déedéet, un artiste da nga war a correct, waaw, joxe un bon exemple. Waaw, la ma Mbaye Gueye Faye waxoon ca CICES rek. Waaw, da nga war a am comportement bu baax, parce que maanaam baatu art, artiste, est-ce que yaa ngi dégg baat bi, artiste?
Est-ce que mën nga maa firiñ fàcceel baat boobu noonu?
Waaw, artiste mooy kii artiste bi. Da ngay fekk koo xamante ne dafa ñëw jóge këram indaaleeg naqar, mu ñëw ci yow nga aaral ko tiis bi. Moo waral baatu artiste. Du artiste de, artiste. Tiis bi nga xamante ne nit day ñëw jóge këram indaaleeg mer, ñëw ci yow nga bégal ko ba mu kontaan, mu dem ñibbi. Kooku mooy waral baatu artiste.
D'accord, loolu am na solo.